Say idée.
Bu la saagawee nag?
Ah.
Bu la saagawee ci argument yi ngay développé.
Waaw, mais xam nga Amadou Ba tey saaga nañ ko, mais kan moo ci am grandeur? Mais Amadou Ba bu teguloon tey ci plateau boobu, bari na loo xam ne li leerul woon ak ñi nga xam dañu doon def manipulation. Bu ñu woon damay day daw ay saaga rek, du ma fa dem. Kon ñi doon def manipulation dañuy am raison suñ kaw, parce que bi ñu wax, bi mu fa leereelee ni abrogé bi ñuy abrogé loi bi, bu ñu ko defee am na ñoo xam ne kenn mënatu leen a topp. Ci la Sénégalais yi, bopp Sénégalais yëpp ubbeeku. Mais loolu boo ragalee ay saaga ni doo fa dem, musiba am. Man damaa gëm ni kii saaga moom bàyyi kook yoon, mais yow amoo droit bañ faa dem. Yow man de dem naa fi jàkkaarloo ba tey, te ba ma fay dem booba xam naa ne bariwuma fa ay fans. Man Yàlla dafa ma nat ba ma fay dem mel na man sax maa far. Koroog ñëpp dañoo faroon côté bee, mais teewul fexe naa man ba argumenté li ma gëm. Kon xëy na ñuy wax ni dañoo boycotté, comprendre naa leen, parce que ñun suñu diggat bu dee TFM, il faut ñu waxtaan ñun, parce que man awma sujet tabou. Man Bouba Ndour, c'est mon ami. Ah, Bouba dañuy waxtaan te du tey bi ma ko xamee yàgg na. Démb rek dañoo échanger ci sujet bi, ma ne ko: Bouba, yow xamante ne man jàpp naa ni yow xam nga li ñu daj ci réew mi ba agsi fii ñu agsi. Yow nag, yow yaa war a jël sa ay responsabilité, parce que nag am na ñoo xam ne jàpp naa ni waroo leen a bàyyi ñu toog ci plateau di saaga ay kilifa. Dañ cee war a jël sa ay responsabilité. Mu ne ma: imaam, lépp lu ma ci mën a corriger dinaa ko def. Gis naa après mu def benn sortie, yaa ngi dégg. Tey loolu ñu koy apprécier, parce que nit tamit même bu fekkee ni dafa jàpp ni kenn ci njabootam def na lu mu wërta def, moom mu am grandeur u taxawu corriger ko, loolu lu ñu war a mën a apprécier la. Man nekkuma ci ñenn ñi nekk ay day tricher, parce que kenn nekkul ci xolu nit ñi. Il faut tamit ñu rafet njort ci jullit ñi, rafet njort ci ni nit ki lim la wan rek loolu nga koy jàppee ba koroog ngay gis le contraire. Yaa ngi dégg, parce que man ni may bañee manipulation ci côté opposition bi, noonu laa koy bañee ci sunu côté. Nit bu juumee, reconnaître ni erreur la, di kilifa, taxaw devant les caméras wane ni kii lim wax waxuwul, lim def defuwul, jàpp naa ni li gën a rafet mooy ñu tourner page boobu dem ci leneen.
Mais imam, ki juum, ki saaga, moo war a jéggalu wala patron moo war a jéggalu?
Waaw. Waaw,
Parce que tey ci plateau bi, maak Salma bu ñu toogee di wax, Salma invité la, yow man ma saaga la, du Salma moo war a jéggalu, mais man mi la saaga maa war a jéggalu.
Très bien Ngoné, xam nga ki saaga comme moom jéggaluwul, yoon moo ko war a woo. Kooku moom waxuma ay waxam, kooku moom jàpp naan ba mu saagaa rek ci saasa yoon da ko waroon a woo ni ko yow saaga yi foo ko teg. Yaa ngi dégg, parce que man waa Pastef mënuñoo dem di ko def leneen lu dul déglu yoon, parce que buñ duggee ci attaqué Sonko, ñun ñu jóg ni dañuy dem fajatu suñu bopp, loolu moom baaxul, loolu moom Sonko santaane wu ko. République d'accordul ci loolu. Kooku yoon moom la ñu war a exiger mu woo ko. Mais ki nga xam ne moom ci teleem lañ ko defee, mu génn wane ni moom d'accordu tëkki saaga, kooku war nañoo am ci moom tolérance, toog may ko première chance, xool ba xam dina amaat. Parce que nag ku waxal Yàlla nag xam ne TFM seen ligne éditoriale bi changé na. L'Observateur, est-ce que xam nga ki ko yoroon changé nañ ko? Te réew mi problème bu fi mën a am ci réew mi, ñi doon xam réew mi ba réew mi tàkk ba ñi fi faatu, ka jiite woon L'Observateur, kooku moom jàpp naa ni fu ñu woowee Macky Sall ak waa këram war nañ ko woo, parce que moo doon chargé gor ñi fii. Mais kuy lire L'Observateur xam ni ligne éditoriale bi changé na. Kon ça veut dire, pour résumer, il faut rek ñu xam ni ñun tamit li wolof naan ku boot bukki xaj baw la. Dégg nga baat boobu? Ku boot bukki xaj baw la. Te boo yilifee ñëpp nag ci am réew, lu mu metti metti nag da ngay dem ci sago, mais nga am tamit tolérance, c'est important. Waaye képp koo xam ni jalgati nga yoon, yoon dal ci sa kaw ba dootoo ko def ak foo mën a féete.
D'accord.
C'est important. Mais ay boycotté télévision moom du solution. Kuñ dénkum réew nga am président bu mel ni Diomaye, ñu fal ko même pas un an, mu wane ni réew mi la bëgg mu jotaat boppam, moom boppam ci doxal ci waxam ak ci jëfam.
Man la loo kooku sëñ bi boo toogee di boycotté mooy yow xanaa li waa ji di def bëggoo nit ñi jot ci. Est-ce que xam nga ni plateau boobu moo réglé problème mu loi d'amnistie bi?
Déet, Amadou kañ fu mu dem leeral fa moom bari na.
Waaw, léegi nag bu te nag dañoo war dem ci plateau yi di leeral.
Dem na ci plateau yu bari leeral. Ñi bëgg gëm kañ ñooy gëm ak ñi bëgg a dégg dëgg.
Man loolu laa Non, ñëpp xam nañ lii dëgg.
Mais ñi bëggul dañuy manipuler.
Mais Aliou Sané mi nga xam ni jàpp naa ni amul mauvaise foi.
Waaw.
Aliou Sané bi Amadou Ba waxee lu leer rek ci saa si da cee faxasu. Boo seetloo réaction am, affaire bi dafa leer ci boppam. Mais léegi Amadou Ba bu ne woon Badara Gadiaga la xaw ma dafaa nekk di saaga, du ma fa dem, musiba am na. Da nga fay dem affronter ko parce que kuy continuer di saaga, bis dina ñëw ñu dugal la foo xam ni yow di nga xam ni saagakat yi fii la ñu war a dugg. Mais di boycotter ay plateau du solution, man gawuma ko. Comme neex nag yaa moom sax nga libre te heureusement parti bi tamit waxu ko. Communiqué bi parti bi génn, déggoo fenn fu mu wax ni nañ boycotter TFM, dégguma ko man. Nit ku ne nag libre nga sax, libre nga pour yow nga ni man plateau bee duma ci dem, waaye man musuma cee d'accord. Man ci digg crise bi, par expérience, dem naa fi Touba ñëw, coow li bari boobu Pastef sax dañoo génne communiqué.
Ok imam, da nga wax a gën a garaaw sax, yow da nga noonu nañ tëj télé sàngam, tëj télé sàngam. Loolu nga proposé woon di. Nañuy tëji télé, waaw.
Non, maanaam nañ fay impôt yi. Loolu laa waxoon. Nañ fay impôt yi parce que am réew ku fa nekk da ngay fay impôt. Ku nangu te fay impôt dañoo war a tëj sa télé. Mais pas di tëj télé nii te amoo ci benn preuve boo dëgër. Maanaam pour wax la ni boycott baaxul. Réew moom bu ñu la ko dénkee da nga war di communiquer. Fépp foo jàppee ni 10 sénégalais mën nañ laa déglu, bul ko boycotté. Parce que boo ko boycotté, keneen a fay nekk occupé ko, la nga waroon a def mu koy def. Rawatina réew moo xam ni manipulation dafa am doole. Kon nañu continuer dem ci télévision yi, dem ci média yi, expliquer li président def. Képp koo xam nag da ngay saaga, jàpp naa ni li nit ñi war a wax tey mooy dëgg, mooy procureur moo la war a woon ni la arrêté saaga yi.
Mais imam,
Parce que waa Pastef yi biñ fi nekkee, ñenn ci waa Pastef, du ñëpp, ñu jàpp ni dañ doon offensé yenn loi yi, procureur yi dañ leen daan woo. Mais façon bii ku saaga Sonko ñu woo la, bàyyi la nga ñibbi sa kër, man jàpp ma ni loolu mooy indi solution.
Xam nga wax nga léegi ne d'accord ci boycott yi. Naam, ku mu neex itam nga jël sa décision.
Waaw.
Waaye am na ay jamono RTS dañ ko gis taxawaay bi mu amoon.
RTS.
Dafa am taxawaay boo xam ne boobu jëlaguleen nguur.
Waaw.
Mu am taxawaay boo xam ne dafa am, daf ko amoon comme ni ngay waxee yeneen ci télé ak ci rajo yi. Président Ousmane Sonko dafa rocc woon micro RTS pour wane que ne yéen li ngeen di def ànduma ci, parce que mënoo leen di ma xeex, di ma saaga, di ma wax lu leen neex, bëgg ñëw dékk ma seen micro.
C'est important Ngoné, laaj nga question bu laal nga fu ma neex. Man damay sawar a ñëw fii daal parce que fii moom.
Ah, fii kat moo jar a ñëw nag. Wax ji nag fii fi ne.
Xam nga contexte bi Ousmane Sonko nekkoon ak contexte bi du benn. Ousmane Sonko opposant ak Ousmane Sonko premier ministre du benn. Ah Ngoné, tey Ousmane Sonko lépp lu mu def, man su ma sañoon télé bu nekk ci Sénégal rek dina ko wane. Télé bu nekk ci Sénégal dinañ fa dem wax ko fa. Yaa ngi dégg, Ousmane Sonko opposant ak Ousmane Sonko bii du benn de. Yaa ngi dégg, il faut ñu dem ci télévision yi, ñu am courage. Réew mi tamit jàpp naa ne am na fi ñu fi Yàlla may ñoo xam ni man de wax dëgg Yàlla waxuma pour dara, man Yàlla dimbal ne ma damay waxtaan ak ñu bari te am naa courage ku ci ne li ma gëm rek laa lay wax. Yaa ngi dégg, jàpp naa ni man buuba bi ñu waxtaan ma ne ko génn leen ci li ngeen nekk, waa jooju mënu leen a continuer di ko teg foofu muy saaga Sonko, day dakk.
D'accord.
Te moom ci boppam d'accordul ci li waa ji di def. Yaa ngi dégg, Bouba Ndour Moo ma ko témoigner, man Yàlla rek moo tax may wax.
moo la témoigner loolu.
Ah, mais bu ko d'accord mën na ko fa jël, am na fa.
Te et puis ñu xam ne moom du employé TFM ah.
Kan?
Simple chroniqueur la, fay ñu ko fa salaire, amu fa contrat.
Ah bon?
Man loolu buubaa ma ko wax.
Ak wax ju rëy ji yëpp.
Amu fa salaire.
Bénévolat lay def.
Waaw, xëy na day dem rek pour dund.
Day liggéey réew.
Xam nga fii ñun xam nañ ni mu demee. Ñun ci réew mi lañ dëkk.
Réew mi don de soi pour la patrie lay def.
Xam nañ ni xam nga affaire bi Ngoné, nit da ngay nit waa APR amatuñu fitu génn ci plateau yi. Xam nga lu ñuy def?
Waaw.
Di activer ay chroniqueurs yi ñuy saaga
Loolu moom am na.
Waa imam.
Mais loolu nag procureur moo ci war a jël ay responsabilités.
Imam, ku dem toog ci plateau sañ sa ba rafet, soo sa ñetti jesneer baa nga def sa grand boobu. Télé ba fayul, ah man de fii du ma toog te duñ ma fay.
Chaque vendredi.
Chaque vendredi nga dem toog wax boo xotteeku.
Mais Ngoné, ñu bari Ñu Ngoné, nga baal ma, doguma la, ñu bari ñuy wax ci télé yi soxlawuñ ku leen fay de.
dem ñibbi.
Xam lan lañ soxla?
Waaw.
Ñu waxee.
Mooy toog fa di régler ay compte, gars yi di leen gérer.
Ah, salaire bi feneen lay jóge.
Ah imam, yaa
Feneen lay jógee.
Ok.
Mais loolu ñun xam nañ ko.
D'accord.
Loolu non, man li ma ci xam dafa bari sax.
Parce que bokk ci coow li, xam coow li da koo gën.
Mooy liste bi.
Bari na ñuy wax ni de gars yi leen di gérer, opposition bi ñoo leen di gérer.
Ah, xam nga
parce que koo xam ne yow ñu ngi lay dig ni yow.
Santal Yàlla, déet, wax naa la santal Yàlla ndax bokkoo ci liste bi. Ñu doon Wave ca Paris ba ak ñu doon Orange Money, man gis naa liste, ma ne ko santal Yàlla. Yow dañuy wax ne chaque jour da ngay ruube rek, mais mosoo cee lekk, ndax boo ci lekkoon yàgg yàgg liste bi day génn.
Day laaj.
Non, yaakaaruma moom ci la bokk.
Wallaay.
Day laaj pour laaj rek
liste bi moom ku ci bokk.
Nit ñi bu ñu leen xamul rek mën nañoo wax lu ne. Nit moom boo xamul mën ngaa xalaat lu ne. Mais mooy liste bi muy wax nii.
Waaw.
Loolu moom faaw nga am firnde. pour mun ko yóbbu ci yoon.
Non, man xam naa Liste
Firnde yi wane ni ah, imam lay laaj.
Ba bàyyi naa la ko laaj.
Ay, yow bàyyi ma.
Imam lay laaj bu yegg ci yow nga jox ñu firnde yi. Loolu lu jafe la ci justice ah.
Bàyyi bàyyi ñëw.
Zombi day ñëw aljuma mi Aljuma ay ca gaaw.
Aljuma.
Aljuma ngi ñëw ak caan bi. Ma ne loolu pour justice mën koo lijjanti, faaw mu am firnde yi wane ni ñii saaga wala ñii ruube, comme ni ñu koy waxee, dafa am ñeneen ñuy tirer les ficelles te koppar lañ leen di jox.
Loolu Pa Ousmane, loolu bu dee ni yow day laaj nga ci xaar justice, mooy xamoo réew mi. Waaw, parce que réew mi opposition amatu fi fi mu ne.
Eh.
Ana opposition yow ñoo xam ni.
Ñoo doon wër kër diine yi, nañ ci ñëw.
Waaw, mais loolu dinañ ci ñëw. Loolu day wane ni jaaxle nañu. Yaa ngi dégg, xam nga réew mi bu fekkee ne yow dañu dem ba sénégalais yi ñoo jógandoo ni ñun kat dañoo pare pour accompagner ñii ñu réussir. Ñi koy def, Sonko fayu leen dërëm, xamuñu ko. Ñu ci baree bari ñu ngi jàppale Sonko di ko défendre ci plateau yi, mosuñu ko gis. Moo tax ma leen di rendre hommage, parce que projet bi ñi ci gën a sonn, man dama gëm ni jënduñu carte de membre. Exemple Mame Birame Wathie, pourtant lim ci daj bari na de. Ngoone Saliou mii toog, mën naa ko seddeel, daj na ci lu nekk. Salma mii, Mati Sarr ñaa, lii dafa baax di fàttali, dafa am jëmm yoo xam ni dafa baax ñu rendre leen hommage. Moo tax man maa ngi leen di rendre hommage yéen ñëpp ñi nga xam da ngeen a taxawoon ci wetu projet bi. Pourtant du ngeen ay membre Pastef, mais réew mi ngeen gisoon ni moo nekk ci kanam tey. Te ñun ñii ñëpp kat biñ ciy dugg, du jëmmi Sonko ji moo ñu ci dugal, du jëmmi Jomaay ci. Dañoo gisoon ni Sénégal toll na foo xam ni ku noppi complice nga, kenn warta neutre, ñëpp a war a jóg am fu ñu féete, parce que foofu la dëgg féete. Yaa ngi dégg, pour chroniqueurs yi li ma ciy wax, gars yi ñoo leen di gérer, parce que gars yi amatuñ fitu génn affronter débat yi.
Ngeen ga.
Léegi nag loolu, non, loolu yomb naa xam. Yow am na ñoom ku leen woo ñu wax la ki leen di jox xaalis. Yaa ngi dégg, mais fi may waxee rek pour clarifier samay.